Bañ tasee parti bi, teewul ñun président bi ñun ñoo ko fal. Xam nga, parti bi du problème. Parti bi du problème. Mooy li problème mooy jëmm ji mooy Ousmane Sonko. Sonko moom, bu ñu xëyoon daal di xotti kayiti Pastef, xotti turu Pastef, tudd ko neneen, tuddee ko jëf jël sax bu tàll sil, tuddee ko jëf jël, ñëpp dañuy dem rancé wu. Ñëpp dañuy rancé wu ci. Mais Diomaye li mu bëgg wan mooy Sonko moomul parti bi, loolu la bëgg a wax. Doonu ci man lu ma doonu te liggéeyu ci lu ma liggéeyu. Mooy Diomaye, bu dee yow massification ci parti Pastef, loolu nangul nañ la ko, li nga ci def kenn defu ko ci, wax dëgg Yàlla. Dégg nga, waaye nag massifier parti taxul la parti dem fenn. AFP massifier nañ ko ba tey te jëlul nguur. ACPADS moom ni mu massifier parti am ak école de parti ni mu ko amee woon, massifier la ko wax, maam àgg na ci niveau boo xam ne mënee su la ko wax. Képp ku ñuy wax ab jàngkat tubaab bu am niveau te kawe, doon intellectuel te bokkoo ci ACPADS booba, da xeeb nga sa xam-xam booba. Macky Sall mi sax jaar na ci. Ndax tax na ko jël parti? Ndax tax na ko jël nguur? Déedéet. Massifier parti su doon moo joxe nguur, sa coalition Diomaye bi dina amal njariñ, parce que su Mimi Touré mi ngi santaane massifier parti yu bari, massifier nañ leen. Mais massification yooyu ñuy def taxul sa parti dem fenn. Moo tax boo massifier Pastef, lu tax Pastef dem, am na discours bu ko yóbbu.
Yóbbu Sonko.
Très bien.
D'accord, pour jeexal ci Diomaye, laataa ñuy dem balaa waxtu duñu xaj ci Sonko, bu taxawee mu ni ban may fal, bu ma yaakaaroo récépissé Pastef du ma jot ci nguur, ndax jamono boobu tas nañ Pastef. Tey jii on sous-entend que dañu dégg ci kàddu gi ni kon li ko fal pour moom jamono ji di président du doolee Pastef, du kàttanu Pastef, du récépissé Pastef. Nan ngay gis loolu?
Wax boobu boo ko waxoon, ma ne la loolu waxi wane la. Xamul tax mooy wax boobu Diomaye wax. Wax bi mu wax ne moom li ko fal, nañ fàttali ko ne nee na bi ñu koy fal muy dem présidentielle, nee na boobu Pastef dañ ko dissoudre. Du loolu la wax?
Te dëgg la tamit.
Te dëgg la, ok. Waaye loolu wax boobu su ko keneen waxoon, ma ne ko wax bi waxi wane la. Xam nga lu tax? Mooy moom jëmmi Diomaye Faye taxaw na adduna bépp di ko seetaan, mu ne ñoom waa Pastef, ah, Sonko mi mooy seen candidat, waxu ko.
Wax na ko kay.
Léegi candidat Pastef ku koy doon, récépissé Pastef kan moo ko war a yor?
Candidat yi.
Candidat moo ko war a yor. Léegi candidat mooy kan? Ousmane Sonko. Même bu ñu tasutoon parti bi, bu ñu tasutoon parti bi, moom du tax moom mu jot ci, maanaam ñàkk a tas parti bi téewu ko cee jot. Maanaam doon gi Sonko doon candidat moo ko ci tey jot moom. Te moom nee na moom Sonko mooy candidat. Kon kay moom amuloon soxla ci récépissé bi. Récépissé bi moom moo njëkk a gàntal ñu jox ko kenn ku dul Sonko. Moom daa bokk ci ñi xeex ne récépissé bi kenn du ko yor ku dul Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko mooy suñu candidat, moo ko njëkk a wax.
Waxoon na ko Kër Massar, kii mooy suñu candidat.
Waaw kay, léegi loolu nu mu koy waxee ba pare ne kii mooy candidat parti ba pare, wëlbati ko moom bëgg mën a jotaat ci récépissé bi, loolu nu mën a nekkee? Mënul la de. Pour wax ne moom jëmmi récépissé moom mënu cee doon candidat, mooy li ñuy wax wax ju yàqu.
Wax ju yàqu.
Wax ju yàqu mooy loolu. Mooy moom taxaw na ne Pastef, Sonko mooy suñu candidat, récépissé bi kon ci kii doon candidat Pastef lay dem. Kon moom jëmmi récépissé bi moom Sonko, kon moom Diomaye parewul woon pour dem ci, ndax moom amoon na candidat, wala kon daa bëggoon leneen lu mu doon wax, wala mu doon wax da koo gëmutoon. Am déet? Wala mu doon wax koo gëmutoon.
Gëmu ko woon.
Wala da koo gëmutoon. Kon moom mënul am candidat Pastef ne maanaam récépissé Pastef moom demu ci. Déedéet, moom benn candidat la muy Sonko. Kas Pastef récépissé am Sonko ciy dem. Kon moom lan lay dem ba ca mujj gi mu ne nañ fàtte parti bi dañ koo dissoudre.
Waaye xalaat la de.
Xalaat la. Dèjà mooy loo xam ne booy wax say wax da nga koy jëng ci xalaat. Bu dee da ngaa ñàkk jot, nga wut ko lay xalaatal mu lay wax. Waaye dafa wax joo xam ne saa yoo ko waxee, ñi xalaat ñëpp xam ne wax ji yan wut, maanaam tegu du wax ju tegu fenn, amul njëriñ.
Njortu ngeen def bëgg deuxième mandat?
Waaw, man deuxième mandat da ngaa weesu bëgg.
Noo ko xamee?
Loolu rek mooy problème bi. Xam nga deux juróomi mooy problème ak Sonko. Mooy moom Diomaye, defe naa ci Sénégal ñu njëkk a déclaré ne Diomaye war nañu ginnaaw, man ci laa bokk.
Waaw, waxoon nga bàyyi naa ko, Cheikh Bara bi nga wax barki démb, bàyyi naa Diomaye.
Seetaan naa Cheikh Bara mu di ko wax, waaw.
Mun moom tamit bàyyi na.
Mu ne moom bana wax daa Cheikh Bara moom yàgg naa ba. Da doon maslaa, waaye yàgg naa ba. Man xam naa li ma lay wax. Da doon maslaa rek, waaye ba mu bàyyi yàgg na. Yàgg naa ba. Ndax lim xam ba mu ko xamee sore naag lool bi jamono bi mu koy wax. Ndax may na leen ay sens ba tey ngir jàpp ne retrouvaille dina am. Bi dee ba xam ne lii moom yàqu na te dootul baax, ci la door a taxaw jël ay responsabilité. Léegi nag foofu man jamono Diomaye li ma ko njëkk a condamné te njëkk ko seetlu ci moom mooy damaa gis biñ faloo, nomination yi ak limogeage yi dafa yéex.
Ñu fi nekkoon jóge fi dafa yéex.
Waaw, dafa yéex pour mu limoger DC yi ak PCA yi ak ambassadeurs yi ak consulat yi. Bi ma jàngatee loolu lépp dafa yéex. Ma gis ne Tendeefal gi du dara lu mooy sa li ñuy wax def observation, wut beneen équipe bu mu mën a àndal ci wuti deuxième mandat.
Kon yow teel nga ko diagnostiqué.
Teel naa ko diagnostiqué. Ma gis na loolu rek la. Moo gis ne moom ñi ko indi fii nii pare wuñ pour dolli ko. Ñi ko may ne ko maccal tàngal, ñoom bi tàngal ji ñu yoraat fa suñu yéene pour joxaat ko ci mu macc.
Mais contrat bi dolli amu ci woon.
Da déedéet, waaw kay, loolu la xam nag. Te xam ne contrat bi ñu ko signé moom it da koy respecté rek. Force da koy respecté, neex naqar da koy respecté. Kon waaw, contrat am na, am na kay, bien sûr. Contrat nit ku ko dindi mi ngi wax lu dul dëgg. Contrat 5 ans, 2029 ñu présenté candidat Sonko, loolu ñun waa Pastef ñoo ko wax. Ñun ñoo ko wax. Loolu Sonko amu ci position, mais ñun ñoo am position boo xam nga ñun Sonko pour mu doon candidat, loolu darul dépendre ci moom. Darul doon dépendre ci moom. Mooy loolu ci ñun Pastef, ci ñun militants yi, ci ñun Sénégal yi la dépendre. Te ñun ñoo bëgg mu jiite suñu réew. Léegi yow 83 personnes yi dee ngir Sonko bañ a nax saay, ñooñu noonu tey ji am nga di sikki sàkk ñoom ci jam ban candidat lañ amoon ñoom. Ñooñu ëpp ñu pas Yàlla dogal ci ñoom loolu. Mais ñoom liñ bëgg ñun lañ bëgg, te bëgg-bëgg boobu ñu amoon ñoom dañu ko bàyyee dem. Te ñun suñu jom ak suñu fulla mooy ñoom fañ tëdd ñu tàll ci lañ bàyyee woon, ñun eggale nañ ko. Am na ci seen biir ñu faatu ko ne fexe leen ba moom nee na moom day dee, xam na ko, waaye fexe leen ba mbir mi bu mu laal suuf, loolu la wax. Bu ñu ko def nañ defoon Thomas Sankara, bu ñu ko def nañ defoon Mamadou Dia, bu ñu ko def nañ defoon diw. Mbir mi fexe leen ba mu yegg pale moom président Sonko. Am na ko xam ne bi muy faatu loolu la wax.
Ñu jeexal nga daa bëgg deuxième mandat.
Dégg nga, léegi nag deuxième mandat boobu bëgg nag, su fekkee ne moom ñim am muy Pastef ci démb ba ñu di bokkam, di ay famem, di léppam, te ñoom fasuñ ko yéenee jox li mu bëgg, day seet ñoom jàpp na li mu bëgg am nañ ko pour mu dem wuti ko ci ñoom. Loolu nag moo ko yóbbee muy jéem a kalaajoonu di bañ a def ay changement, ndax bu defee changement, puissance bi Pastef di am day yokk. Su leen yóbboo ci PCA yi, yóbbu leen ci direction yi, yóbbu leen ci ministère yi, Pastef day dund, day màgg, day dund, day màgg, base bi day gën a doole doole, te bëggul parti bu bëggatu ko, bëggatu lu ko laal, bëggatu ko jege. Boo seetloo ay proches yu ko jege lool sax, ku ci koo xam ne da nga koy xam ci Pastef dëgg-dëgg, nga xam ne moom di début à la fin dafa combat ci combat bi, ku gëm parti bi, ku gëm xeex bi, ku gëm détermination, ku am ay principe, doo ko ci gis ci ñu ko jege. Par exemple Abson Abdoulaye Baro, xam nga moom bi coow lu tàngee dafa daw génn dëkk bi. Dégg nga, def na benn sorte da jaay au fit.
Daa jàngi woon.
Léegi génnaat na. Def na benn sorte. Waaw, kuy daw rek da ngay jàngi. Moom Sénégal la, Mame Mbaye Niang ba muy daw daa jàngi. Waaw, ñoom ñëpp dañuy jàngi, loolu la ñuy laye, loolu la ñuy laye. Waaye bi mu amee fit ne day def sorte pour affronter, defe naa du ko gaaw a defaat.
Rectifier na tuuti, mais pas.
Du mais du ko defaat, du ñëwaat defaat na defaat sa sorte bu yaatu noonu, du ko defaat, du ko defaat.
Gisaatuñ ko de.
Bu ko defaat leneen lay wax. Da ko defoon di jaay au fit, waaye bi mu dikkee defe naa réponse yi, retour yi mu am tax na def na rectifier nga ne pas tellement, mais du ko defaat. Ba mu dikkee di lu dikkee di jekk-jekkalaat rek booba nga xam ne du ko defaat.
D'accord.
Mooy li tax mooy mu di ko def mooy yéen li ngeen di wax Jomaay, yërëm leen seen bopp, yërëm Jomaay, te xam ne li ngeen koy wax yéen xam ngeen ne du dëgg. Moom mi ngeen koy wax xam na ne li ngeen di wax du dëgg. Li ngeen koy dégg mënu leen ko, moom it moom mi ngeen koy dégg xam ne li ngeen koy dégg mënu leen ko. Fa seen wax ji fa mu ko jëmee lu yàqam réew képp la. Waaye bu ngeen ko bëggee wax dëgg te dëgg rek di dëgg, mooy na jël nguur gi mu delloo ko borom. Delloo ko borom mooy 2029 bu mu jéem, bu mu fexe luy niroo candidature am, bu mu jéem, bu mu fexe luy niroo candidature keneen, bu mu jéem, bu mu fexe lu dul jàpp ci candidature Ousmane Sonko. Loolu rek ngeen ko wax muy dëgg. Loolu ngeen ko wax lu dul loolu du dëgg. Bu dee seen passeport yee tax, bu dee seen oto yee tax, bu dee seen salaire yee tax, bu dee seen privilège yee tax, bu dee lu nit woote di woo kilifa yi woowaale leen, fu ngeen dem kenn du leen tee, ndax la ngeen doon tey. Loolu bu fekkee ne ak nit mi ngi ci yéen, kenn waru leen Sonko, Sonko waru leen a gënal kenn.
D'accord. Président jamono ji mi ngi pour jeexal ci moom, mi ngi dàq 2 ans de mandat la defagun Salimata Dieng, Bassirou Kébé, tey ji kilifa bu Y'en a marre nekkoon PCA bu Grand Théâtre. Tey ji limogeage yi nga xam ne mi ngi ko def bu kilifa moom, mën naa jàpp ne personnellement moom moo ko provoqué, ndax waxoon na keroog sama poste bi ku ko bëgg sax ma may la ko, doyadal poste bi, wane ko ni vraiment bon di wax discours boo xam ni va-t-en-guerre, yàllaa ma yàllaa yor àdduna, tout ça la wax. Tey ci dàq ñu ko dàq, mën nga ko gisee?
Waaw, man ni ma ko gisee rek mooy di ko féliciter moom kilifa, di ko xamal ne ko dagg na ci jéng buñ ko jéngoon.
Dañ cee gisee fi gor ak yooyu noonu.
Dafay gor, waaw, mooy dagg na ci jéng buñ ko jéngoon, mooy xat fàkk kab la xat bal safat la fa dur wala wana fu jaay Sëñ Tuubaa wax noonu lay demee. Mooy moom yëfu gor la taxawal, mooy mbir yi su ne moom poste bi ku ko bëgg mu may la. Kilifa poste bi bëgg na ko, mais poste bi bala ko bëgg day fekk poste bi am mbubb mum sol. Poste bi day sol mbubbum, boo bëggee wax ci Sonko lu baax wax ko ci. Ku bëgg a jaamaarloog Sonko it nga def ko adversaire. Poste boobu la soxla. Su boobaa boo ñibbee sa kër mu lew la. Poste bi mënu koo soxla bu fekkee ki tax ñuy postu Mënu ko waxal lu baax, te waxtu wuñ ko xasee nga ne ci meex. Poste boobu kilifa mënu ko bëgg. Mënu koo bëgg. Léegi nag ci loolu dafa bëgg xamal nit ñi ne poste bi teewu ko ndékki, teewu ko añ, teewu ko reer, parce que nag poste bi yàggul de. Te kilifa mos sa génn di yalwaan lu mu añ wala lu mu reer wala lu mu ndékki, mus ko def. Te du am bu soobee Yàlla. Te benn affaire moom il faut Sénégalais xam ko, mooy lu waay bëgg, wax naa ko fii, waxati ko, lu waay bëgg Ousmane Sonko bëggee ci moom xaalis, bu dee lu rekkal tax a jóg Sénégal taxulaa jóg, bu la ànd ak Diomaye, àndal ak moom, di nga ko am. Bu dee liggéeyal sa réew, nekk héros national, nit ñi di la waxtaane fu ñu toll naan diw ba mbir mi taxawee moo taxawoon, bu dee loolu nga bëgg, àndal ak Sonko, da nga ko am. Dégg nga, bu dee nag poste boo yor boole kook sa dignité, ëllëg kenn du la xeeb, kenn du la xeeb, àndal ak Sonko. Kum ci mën a dàq na la wóor ne doo some 4 at, 4 ans doo ko some. Ku Diomaye dàq doo some 4 ans mukk, doo some 4 ans. Beneen bi ci des sa mooy, nga baal ma, ma sërxal fenn, mooy gis nga communication bi, Sonko il faut mu jógaat ci tuuti.
Bu Pastef.
Bu Pastef.
Dafa am ay failles.
Dafa am ay failles.
Ci naka?
Mooy attaques yi nga xam ni tout le temps suñ ko defee ci nguur gi lay jëm, mu laal Diomaye, Diomaye jàpp leen tëj ci kaso bi, loolu amul njariñ. Waaw.
Gis nañ ci barki démb sa kii.
Sama mbokk Imam Dramé.
Imam Dramé.
Maanaam jëm Imam Dramé, xam nga li mu wax, daf ne ndax pare ngeen yéen suñ doon songo ay Sonko ay jàmbaar yu pare pour joxe seen bakkan. Ba mu demee yóbbuñ kas bi, tëj ko 6 weer sirs ba pare.